Ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul
Bu fekkee da nga yeggul fa géej ga daan def kër baay li ba ba tax ba fa jàmmala booba rek dala neexe wayam doy wa ba ngeen a xam ne dootul ja turam wi dem na ba Makka ak Medina ak bayti mu boole joore na Tuuba si ñaay ba di am Limaamu Laay mi ñu jàngoon borom jàmmalaay ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul ñu naan bu doon nit ku xeeñ.
Boole ngeen ñaari wax.
Boole ngeen ñaari wax, dañu doon wax li maa di ñëw muy ñëw mu ñëw ngeen Bu ngeen defee ku ñëw ngeen bañ lool ma romb leen di way di ngeen masala yóbbu.
daandu moom.
Alaaji Maalik ak Buur Kunta ak Seex Saalibu ca Gànnaar bu leen gàntu kenn nangu leen bàyyi si ban
wàlliwu Yàlla weela.
Baay Laay Limaamu
woote na diine aji boo daaya laay.
Saw jataangoo
lébu yàgg naa bañ ku baax.
Yonti Yàlla
Xudar mii ci géej gi seede na woote booba.
Yàlla ma wayloo
ma wayloo na wax loo sañu maa gàntu yoonu Baay Laay.
Bañ libaas bañ nga ku la gën
nit ku ñuul la waaye nit ku weex ñu jàpp diine.
ñu naan bu doon أتى بالأمم لم تكن في دفاتر.
Yonent bi Yàlla feeñ na fa Yoofu géej.
Yonent bi Yàlla feeñ na fa Yoofi, feeñ ca Ngor, feeñ ca Wakaam, Ndakaaru jël jóor. Di kaweeram bay si la yaaram bu rëy yëpp na yow Babacar Mbay mu yàgg dëggal mi gëm nga bàyyi la. Abdoulaye Diallo topp na leer ya ba wàcc fa Yoofi géej war nañoo tuub. Tuuba gën weddi daw li ñu yor ci daari dunya. Waliyu Yàlla bay ke wàcc naa tey ma waane. Leeram bu rëy yëkki na yaari géej, leer gi dem na ba Firdaws. Leer gi wër Jibril na doon ñu bañ sunu yoon leen bi war nañoo tuub. Bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul dafa ñu naan bu doon nit ku xeeñ jàpp di.
Yonent Yàlla feeñ na fa Yoofu géej, feeñ fa Ngor, feeñ fa Wakaam, Ndakaaru jël joo di kaweerante mbay si la yaaram bu rëy bu jébbalu yow Babacar Mbay mu yàgg dëggal mi gëm nga Baay Laay. Abdoulaye Diallo topp na leeri Yonent ba wàcc fa Yoofu géej war na noo tuub. Tuuba gën weddi ndaw li nu yónnee ci daari dunya. Wàllu Yàlla bay di ke waat naa tey ma waar leen. Leeram gu rëy
Jéggi na ñaari géej, leer gi dem na ba Firdawsi,
leer gi wër na la Jibril la doon di bañ sunu Yonent bi war na noo tuub. Ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul la waale. Ku naamu la.
Waaw kay.
Defe naa der bi rek na maa ngi ci lu ndaw ci ay këyit. Bu leen toog waxtaan boobu dama koy introduire ngeen ci incha Allah yu ma jëlee woon ci këyit yi bàyyi këyit yi jox ko ba muy bind mu ngi bind xayru maxluuqin urif fi taarix daal di nekk Yàlla bind te mu gën ci li ñu xam ci àdduna ak gën ji xalifa koo xam ne Yàlla ka tànnal boppam jox ko bindee. Lii la sëñ Ablaye intitulé benn programme waxtaanam. Bu ko defee nag pour ñu xam kuy gën ci bindee bi mu bëgg a wax moom xam ki ka wuutu moom
Di gën ci xalifa te Yàlla tànn na ko, ñu xam leen, xam seen fonction. Da ngeen di sikar, bu ngeen sikkaree ba doy, delloowaat ma wax bi rek, ma dugg fii am lu ma leen sikar. Bu ñu paree rek ba béggalaat gaa yi, bu ñu paree dellu ko incha Allah.